Jamono neexoon ba tey madame Durand laay dégg, parce que man la njëkk a proposé mariage nag, ñaan ma sama yaay bay jooy. Waa, je veux marier ta fille. Sama yaay ne ko booba kii 22 ans la am. Xam naa nag loolu mooy metti xol bi nii, mais naana ndox mu sedd. Waa dijjee fi mu tollu tojotoo na, mag la, lax na, man doyoo ma ko dara. Kon naanal sa ndox nga toog te nga noppi. Yaa ngi dégg Xadi Sonko? Waa léegi Xadi Sonko, Xadi Sonko sax laa lay wax, Xadi Sonko laa lay wax. Xam naa ne ça te fait mal, mais naanal ndox rek nga toog. Man xase woo ma dara, parce que li nga ma xase lépp danga koo dégg ci TikTok bi, parce que yaa ngi wax naan képp ku la nar a duulal yow nga duulal ko. Tey loolu nga jëfe, tey li ñuy xase ci TikTok bi moom nga jël nga bricolé, nga toog nga wax. Man keeruma loolu. Ma chérie, dama bëgg nga ubbi sa bët bu baax nga dégg ma. Man duma yow. Yow sa jëkkër waxal fan la la xamee. Buñ la takkee Yàlla ak mën a tax, ma chérie, nangul loolu. Buñ la takkee Yàlla ak sama jëmm ji moo tax. Waaw, parce que DJ, comme ni ma la ko waxee, Fatima Zahra la proposé woon takk. Man ak sama yaay ak ñoom gëñ siri ñoo la ko proposé pour yow mu takk la. Ah, da nga tiit, da nga ma gis ci TikTok bi ma génn wax samay bal ngay njëkkantu, ku la nar a duulal nga duulal ko. Mais toogal nga wax, ma chérie, man duma lesbienne. Yow lesbienne nga. Sa jëkkër moo toog ne yow lesbienne nga. Waa, moo la fekk nga nekk couple ak ku jigéen. Man duma lesbienne. Sa jëkkër moom moo ma doon confier di ma wax ak sama bakkanu doom. Sa jëkkër moo ma doon confier di ma wax. Li nga wax ci man lépp nag du dëgg, parce que man sa jëkkër musuma koo woo téléphone. Moo doon jël téléphone am di ma woo, di ma wax métit bi muy dund ak yow ak lu metti li nga ko teg, parce que yow da nga bon, da nga bon bon. Moo tax sa jëkkër ay doomam ak ñépp la xulool, ñépp la séparé woon. Te bàyyi toog di wax naan je suis mariée avec un blanc. Ki nga marié tubaab bu yàgg Sénégal boo xam def na fa 20 ans, ku sëy ak naaru libaane. Sa jëkkër naaru libaane la sëyaloon biir Dakar, nekk ak naaru libaane bi di sëy ak moom. Te génn ak moom, yow maîtresse nga. Sa jëkkër fan la, fan DJ Durand fan la la xamee? Chez Jaraaf la la xamee. Wax ko waa TikTok bi. Sa jëkkër chez Jaraaf la la xamee, ca caga 3000 ya nekk virage. Est-ce que yaa ngi may dégg? Waaw, xale yi jooy nañ ba wat, wax dëgg Yàlla, parce que DJ sama yëf la woon, mais man maa bëggul woon. Yaa ngi dégg? Parce que li ma proposé woon loolu duma ko nangu. Yow nag comme amoo, dangaa ñàkk, moo tax nga nangu proposition boobu, parce que bi muy nekk ak yow boobu fekk na mu am jabaram ba pare. Man duma nekk góor gu am jabar. Man kay dangay tas nga ñëw nga takk ma, mais yow bi muy nekk ak yow fekk na mu am jabar. Ma chérie, waxal ne dangaa nekkaale woon ak moom Point E, doo toj kaas yi. Ah, sang sa bopp bëgg a tilimal nit ñi. Yow bi la dijjee ne prip avant muy eggali, gàddu nga sa ñaari saag ak yaa ngi dégg. Yow bi ngay nekkaale Point E, man maa ngi suñu kër toog. Instant bi da nga tiit, sa fit dem moo tax. Mais comme nee nga yow doo génnaat, dama lay pousser au bout pour nga génnaat. Sa jëkkër sama yëf la woon, ma teg ci loxo, tubaarikàlla macha Allah, mais bugguma ko woon, wax dëgg Yàlla. Bi may bëgg pour bëgg ma takk boobu 22 ans laa am. Sama yaay ne ko non non, mënul nekk. Est-ce que yaa ngi dégg? Ñu xamanteeg moom 20 ans, mu nekk suñu frère. Yow nag ñu takk la, nga tas, nga tas lépp, nga tàggale ko ñépp, nga bon. Yow bi nga ko xamee rek nga ko commencé yóbbu Casamance. Bi nga ko xamee nga ko commencé yóbbu Casamance. Yow nekkaale, yow yaa ko xam, parce que yow dañ laa doxaan prip rek nga jël sa ñaari yére nga dem dëkk ak moom Point E, fa mu dëkkoon ca côté pâtisserie des ambassades. Yow yaay xale bi njëkk a nekkaale Pikine. Kon yow nee nga balaa ñu laa duulal, yow nga duulalaate. Xam sa jëkkër, yow DJ bi mu lay xam dala fekk nga nekk lesbienne. My bestie, tu es une lesbienne, ma chérie. Lesbienne nga. Bi mu lay xam dala fekk nga nekk en couple ak ku jigéen. Ak sama bakkanu doom, moom moo ma ko wax, moom DJ yee ko. Yaa ngeeg moom, woo ko nga laaj ko.
Dala fekk nga nekk en couple ak ku jigéen. Yow lesbienne nga, Lele Janju nga. Moo tax yi ngay toog nii di wax yépp dangay fantasme, parce que soxla woo góor. Sa life am na benn jour am ku ñëw ne la man je suis une lesbienne, nga ne ko oh, ça m'excite. Yaa ngi koy fàtte wala fàtte woo ko? Da koo wax rek ma ne oh, ndox du bàyyi yoonam, ndox du bàyyi yoonam. Yow yaay xale bi njëkk a nekkaale. Yow la DJ Durand xam. Sa jëkkër DJ Durand la tudd, nekk tubaab bu dëkkoon Sénégal, yàgg Sénégal, am fa plus de 20 ans, takk naaru libaane ca Sandaga. Est-ce que yaa ngi may dégg? Sa jëkkër tubaab bu dëkk Sénégal la, dégg olof, yàgg Sénégal loolu, marié fa ak benn naaru libaane ba am ak naaru libaane bi doom. Mais caaxaan yi mu bëggoon, man boobu duma caaxaankat. Am na jabaru naaru libaaneem, bàyyi ko këram. Man da doon ñëw virage Ngor di ma fa fekk, ma yor sama peñe caq di jaayal sama yaay, di ko ambulant wal, muy jéem a chercher ci man ay yëfu caaxaan. Ma ne ko man duma caaxaankat. Sa jëkkër iree na ma nu ne, proposé na ma nu ne pour bëgg a ñam ci Ndey Njaay Mbay bi. Ma ne ko déedéet, mukk ci àdduna. Mu dem ba toog ak sama yaay ne ko je veux marier ta fille. Sama yaay ne ko non non, kii xale la. Mu dem indiwaat beneen tubaab bu tudd Jean Claude, beneen paa bu tojotoo bu mokk, ñëw ne ma Jean Claude dafa bëgg jabar. Sama yaay ne ko non non, man visé wu ma woon am ay jëkkëru tubaab, man munoo maa xas. Kaay ma xamal la lenn, sa jëkkër bi may xam Ngor virage la ma xamee. Sama yaay yor taabulam di jaay ay jara, di jaay ay caq, di jaay lu nekk. Ma nekk xale bu am sama yërmande yaay, ñëw fekk sama yaay fa muy jaayee, ma ŋàbbul ko peñe di ambulant. Sa jëkkër bi may xam booba marchand ambulant laa woon, yanu sama paanu caq, jekk mel na ma war a mel. Su ma demee ba virage ambulant, ci ambulant laa xamanteeg yow sa jëkkër, parce que dama ambulant ba jaay ko caq, ma xamante ak moom, mu nekk ci ay problème, ma présenté ko sama yaay, ñu jël ko mu mel ni comme suñu frère buñ bokkal ndey ak baay. Man sama jëkkër xamee yow, man dijjee xamew ma, fekk ma ma toog di cagatu, fekkew xolal xamew ma Ngor Madraak. Xam nga keroog bi ma waxee Ngor Madraak, sa xol, sa xel war naa sori. Man xamantew maag dijjee le virage. Kan moo xam chez Jaraaf? Xam ngeen le virage, bu ngeen demee ba wàcc, am na chez Jaraaf, am na chez Jean, amoon na mbaar yu nekkoon ca kaw, te terrain yooyu sëñ Mansour si moomoon ko, te sëñ Mansour daan ci xeex, daan ci xuloo pour ñu jox ko ay terrain wam. Bu ngeen demee ba le virage, dama bëgg ngeen déglu ma bu baax a baax a baax. Bu ngeen demee ba le virage, chez Jean, après chez Jaraaf moo ci topp. Après am na yeneen mbaar yu nekkoon ca kaw yoo xam ne ñu doon jaay seen bopp fa doon nekk, doon fayeeku 3000. Moom mii fa la ko Didier Durand xame. Ma chérie, yow lañ xamee ca mbaaru virage 3000, fay la 3000, laaj la foo dëkk, nga ne ko Pikine. Mu ñëw fekk ma fi ma toog, ne ma ma sœur, ma ne ko waa, mu ne ma je connais quelqu'un qui habite dans ton quartier. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma oui, Pikine, elle était Miss Oscar des vacances. Yow maag yow ñoo bokk même génération. Comme ni ma doon siifee noonu di def mannequinat, lu ne ma dugg ca, yow it noonu nga siifee. Ma chérie, tu as vécu de, tu as un long vécu. Maman Lele Janju, dangaa am vécu de. Def nga talon ñambi, def nga talon briquet, def nga Miss Oscar des vacances, fu ne ripañ nga ko. Yow lañ xamee 3000 virage. Sa jëkkër nag Yàlla def nag mu nopp ma ba mujj gi mu xam ne nobel gi mënta nekk, mu takk ma xarit, di ma woowee ma sœur, ma naan ko mon frère. Est-ce que yaa ngi dégg? Man damaa yàgg am kilifa. Yow bi ngay ripañ di wër tubaab boobu, man maa ngi yor sama peña caq di jaay di ambulant. Sa jëkkër di ma fekk may ambulant lu neex, sa jëkkër di ma fekk may jaay lu neex, sa jëkkër di ma fekk may koy rayante ci géej gi di jaay samay caq.
Naan tubaab yi, ça c'est le bouteille recyclée. Yor samay caqu dank fruit de baobab. Kala naxa katta ndayam di ko rayante ci géej gi. Naan leen ça c'est le cauris, ça sort les mauvaises langues et des mauvais sorts. Di ma gis may jaabante. Yow sa jëkkër di la jëlee ca mbaar ya, di la teg ci transat yi ngay toog. Ma lay romb ngay toog ak sa tubaab, ma lay romb di ambulant en tant que sa moroomu jigéen. Kon yow man mënoo maa xas. Yow su ma la xasatul, yow mënoo maa xas. Man ku ma xam ci liggéey nga ma xamee. Man duma fen de. Jarul ngay njëkkantu di ñëw naan man nit balaa maa duulal ma duulal la. Eh, man duma la duulal de. Fii lu ma la fi wax dëgg la. Man xamaloo ma yotaa. Sa jëkkër a ma bëggoon ba takk ma xarit mujj gi. Yow DJ dalaa doxaan rek, séparé wu ak naar bi dem dëkki Point E. Bi mu la xamee matul 2 semaines nga jël sa saak dem fekk ji ko dëkkaaleeg moom Point E. Yow DJ dalaa xam même pas 2 semaines nga jël sa saak dem dëkk ak moom Point E, nga dëkkaale nekkaaleeg moom te booba takku la. Duulkat bi ngay may sa bopp importance naan je t'ai marié. Quel marié? Yow sama tubaab moo gën sa tubaab. Man ki ma sëyal banquier la, allemand bu jàng ba université di liggéey banque. Yow clochard tubaab nga sëyal. Yow DJ bi ngay dugg ci moom boobu jeexal na. Yow DJ Durand bi ngay dugg ci moom booba naar ba katt na ndayu li mu yor lépp ba yóbbu ko tribunal mu amee dépression. Yow bi ngay dugg yow ci DJ Durand booba naaru libaane ba xandal na ndayu li mu yor lépp teg ci loxo, amal ko benn doom, yóbbu ko tribunal. Bi mu ko yóbboo tribunal mu nekk en moment de dépression. DJ dem na ba yoratul 1 euro ci poosam. DJ dem na ba yoratul 100 francs ci poosam. Ma chérie, DJ Durand demoon na ba nekk presque clochard Sénégal, yoratul woon ñaar dërëm. Ma chérie, sa jëkkër demoon na ba mujj gi day dem ci caga ji foofu 3000 chaque jour. Mooy foofu noonu mu la xamee ci caga ji nekk le virage. Mujj gi fa la doon dem chaque jour. Man duma la fenal, duma la sosal. Bi ngeen di génn boobu mu ngi doon génn ak benn gel bu tudd Fatima Zahra, xale bu cekkatiku di liggéey Tigo. Bi nga yemee ci moom loo njëkk a def? Liggéey ko di dem Casamance di indi say jamb naan ko dama lay jàppale ci sa procès bi yaag sa jabar. Yow maîtresse nga woon. DJ bi mu lay takk, takku jàkka la la takk. Bi mu lay takk boobu divorcé gul ak naar bi. Naar bu yor boutique am, tubaarikàlla macha Allah, nekk vie bu bien. Yow briseuse de foyer nga. Yow dangaa fekk DJ am couple am bu baax di sëy ak naaram, nga katt ndayu sëy bi. Eh, danga fekk DJ di sëy ak naaru libanaise am, ñu nekk ci seen couple def bien de commun, mu am vie bu bien, am vie bu stable. DJ am magasin, jabar ji am magasin, ñu am seen benn doom bu góor, mu am vie bu bien. DJ di ñëw chaque jour virage di ànd ak jabaram. DJ di ñëw chaque jour virage di ànd ak doomam, nekk ci vie bu bien. Bi mu la xamee la àddunaam yàqu, nga katt ndayu sëy bi. Chaque 2 semaines nga dem Casamance. Est-ce que yaa ngi dégg? Nga katt ndayu sëy bi, dëddale kook naar bi, ba mook naar bi di demandoo tribunal, ñu jaay seen bien. Ci la àddunaam yàqu. Yow porteuse de poisse boobu nga may wax, yow yaa porté poisse. Parce que yow bi nga ko xamee ci la àddunaam yàqu. Jabaru naaru libaane la amoon. 65 ans yi ma la wax ne moom la am, ça te fait mal. DJ am na 65 ans parce que bi may jógee Sénégal rek déjà boobu amoon na ay 49 ans. Te 49 ans yooyu boo ko defee plus 15 ans yi ma def fii, kon war na am 65 ans. Ma chérie, yow moom yow yaa bégul. Yow yaa bégul, yow yaa kontaanul. Yow sa moroom yaa ngi def tubaarikàlla couple. Yow dangay toog sama jëkkër, sama jëkkër rek te kenn gisu la nga waneel. Waneel seet, boo ko wanee torox. Doo wane DJ ñu xool. Waneel DJ. Doo wane DJ. Wane ko nii rek ñu xool tuuti, waneel. Man moom ay affaire mariage doo ma ko wax parce que man maa la njëkk a marié. Wane ko.
Xale nga, rafet nga, toll nga ci sa digg àdduna, nee nga dalay jox lu doy, doo ko wane. Yow boo amoon koy bu neex doo toog ci TikTok bi. Ma chérie, peni muumu nga yor. Tijjee léegi magal na, dijjee dem na retraite. Yaayee kal ko ci TikTok bi di live 24 heures sur 24, ndax boo liveul doo lekk. Yow TikTok ngay dundee. Balaa maa bëgg a dee, bu demee toog ba mu yàgg muy sagal boppam naan damaa liggéey woon. Foo liggéeyee, ma chérie? Man bu ma liggéey maison de retraite tamit maa ngi fay sama retraite, am naa liggéey, mais yow amoo liggéey. Yow TikTok ngay dunde. May wax nga naan dangay coach, coach su mbarakata, coach su des noyaux. Coach su mbarakata, coach su des noyaux, coach su Lele Diagne. Rosie, Rosie Ndiago, bugguma jote ak yow. Arrêté, arrêté loo bi nga may woo. Même soo ma woowee tam damay taal sama live. Bu ma woowaat, déglu ma tuuti rek ma ñëw. Léegi yow DJ bi mu lay xam dalaa fekk nga nekk couple, nga nekk couple ku jigéen. Ma chérie, tu es une lesbienne, lesbienne nga pire et dur. Yow amoo koy bu neex, moo tax ngay toog ci réseaux sociaux yi naan koy bi nii la ko kii ak bu fekkee dangay encaisser mbit, doo toog ci réseau yi di masturbé wu. Yow ñii ñëw naan la ay lesbienne laa wax, tëddee nañ ma ni, yow ci yooyu ci ngay fantasme, ci ngay masturbé wu. Ma chérie, sa jëkkër dafa am vice de. Xamoo ne DJ dafa bëgg partout, da nga bëgg ñu dem, da nga bëgg ñu dem. Yow habillage nga, sa jëkkër da doon waxtaan ak man ak sama bakkanu doom. Yow mi nga xam ne DJ dalaa tëddee nu ne tëddale ci ginnaaw, indi la ay nit, nga partout ba dagg partout ba sa coppat di lang, nga doog a ñëw Europe. Yow mën ngaa toog fi naan yow man mii yow ngay xas. Yaayee lu tax nga njëkkantu? Yaayee lu tax nga njëkkantu? Parce que danga naan balaa mu maa duulal ma duulal ko, mais man duma la duulal. TikTok ba mu daj, man mii maa la fi xam, man mii maa xam sa jëkkër, man mii maa xam niñ la takkee, man mii maa xam niñ la kattee, man mii maa xam ni nga nekkaalee ŋàbb say bagage dem dëkk ak sa jëkkër. Man rek maa la fi xam. Moo tax bu ma gisee da nga tiit. Yow toog nga sa live ne TikTok ba mu daj kenn rek moom moo fi xam, kenn rek moo fi mën a yàq, muy Rox. Sa jëkkër mës am bàmmeelu biir, lépp la ma doon wax. Ba sa lesbienne, ba ci lesbienne bi nga doon, moom moo ma ko wax ak sama bakkanu ñaari doom yi. Bu dee sa jëkkër taxawul ne ma yow lesbienne nga, yàlla nañ ma tàgge sama njaboot gii, du ma fen. Même tëdd yim la doon tëdde sax dama ko doon nettali, barki salaatul faatiya, ne ma du doyal góor. DJ nee na doo doyal góor parce que jongal biñ la jongal la. Dama doon woo naan ma: "Ma sœur, je suis fatiguée." Dama doon woo tout le temps. Man nag boo waxee sama sëy, parce que yow sa sëy moom moo neexul. Ma yow my bestie, yow kontaanoo de, yow kontaanoo, barke yonent bi kontaanoo, parce que déjà danga am problème. Déjà ki nga nekkal bëggoo ko. Yow mosoo bëgg DJ parce que bi nga ñëwee nga ko séparé ak ñépp, bi nga ñëwee nga ko tàqale ak ay propre doomam, bi nga ñëwee nga ko tàqalee ak doomam yi nga xam ne moom moo leen jur, danga koo tàqalee ak famem. Man xam nga lu tax man musuma la bëgg? Parce que li ma dijjee doon wax ci yow, nga sonal ko, yàq àddunaam, nga nekk rancunier. Man moo tax ma la gisee ngay toog naan dama jongee, dama lii, dama laa ay ree sax la may def, ay ree sax la may def. Yow yaay duulkat bu mag bi. Yow mi yor sa jëkkër mu màgget, cancer, feebar, dama bëgg nga bëgg rek, xoolal nga wan ñu rek dijjee nii. Doo ñu ko wan, boo ko defee torox. Man nee nga man maison de retraite laa nekk, waaye yow it yore nga malade ci sa biir kër. Maison de retraite laa nekk de, mais yow yore nga malade ci sa biir kër, yore nga paa boo xam ne tubaarikàlla 65 ans la am, tubaarikàlla, yore nga paa boo xam ne koy bi jógatut, yore nga paa boo xam ne mënoo tas parce que amoo foo jëm, yor nga jëkkër joo xam ne fi mu toll nii, man xam nga damaa tas, mën naa encaisser, mais yow fi mu toll dangaa mel ni ku nekk prisonnier, mënoo dem, mënoo dikk, sa xol neexul. Boo taalee sa TikTok di wan naa nit ñi dangaa heureuse. Man sama jëkkër dafa amoon liggéey, yow ci paa bu retraité nga dugg. Man sama jëkkër ba tey mu ngi liggéey, ba tey mu ngi liggéey, banque lay liggéeyee, Sparkasse.
Banque retraité wul. Yow sa bos dem na retraite. Kon mère bi moom moo la gën demin. Yaa gën a bon ci lu Yàlla bind. Ak sama bakkanu doom, yaa gën a dëgër xol ci lu Yàlla bind. Ni nga jàppe woon Dijje, sonal ko, sonal ko wit ba mu amee feebaru cancer. Yow koo nekkal mu cancer, parce que nekkoo jigéen ju am jàmm, nekkoo jigéen ju am salaam. Man xam naa ci dara. Man maa la gën aller retour. Man bi may dem Maroc, mënoon naa nekk Sénégal di cagatu comme yow, mais damaa ñëw gis sama yaay dooleem néew, mu divorcé, am ñeenti doom. Heure bu xëyee tubaarikàlla yor peñe caqam bi, ma xool ko rek ñeewantal ko. Ah, ma takk nag sama sër nag ba mu dëgër. Ma chérie, 2008 laa njëkk a wàcc Maroc, yóbbu fa samay bagage yu bari, jaay ba jeexal, jënd samay jiin indi Sénégal jaay. Man ku ma xam ci liggéey nga ma xam. Yow lañ, yow yaa góortu, yow yaa cagatu virage ba dajeeg sa jëkkër mu takk la. Affaire visa bi nag dinaa ci ñëw, parce que yaa ngi duulaale di mayaale sa bopp importance. Waa léegi yow noo mën a sëyeeg tubaab mu di la fayal pour nga ñëw? Est-ce que yéen tam nag du ngeen xalaat tuuti? Yow nee nga jëkkëru tubaab nga am, te nee nga dalaa marié. Waa yow kon kay soxla woo fay, demal mairie ngeen marié. Boobu Dijje mënu la marié parce que divorcé gul ak naar bi. Waxal loolu nit ñi, waxal loolu nit ñi, waxal boobu Dijje mënu la woon a indi parce que divorcé gul woon ci kayit ak naar bi, moo taxoon mu bëgg laa paasal pour nga ñëw. Ba pare noonu nag nga dëgërlee, ma chérie, ak ngaa dëgërle. Dijje tuuti mu dof, parce que xam nga lan moo yéexaloon sa kayitu juddu? Dañ koo jaay keneen. Ñu dem ca mairie ba, gisuñu fa sa kii, parce que Casamance nga juddoo. Nga dem ba mairie Casamance, nga génne sa numéro bi nga xamante ne ñu ne la numéro bi jox nañ ko keneen, ñu ne la kayit gi moomoo ko. Looloo taxoon mënoo woon a ñëw Europe. Waxal nit ñi dëgg te nga bàyyi sa duul yi ngay sagal sa bopp di maye importance. Lekkoo naanoo, booy ŋaang di dee. Paa bu feebar nga yor ci sa biir kër googu, amoo kooy, kenn kattu la, kenn katt katteewu la. Ma chérie, dangaa namm lu neex. Man su ma neexee dund, bu ma neexee encaisser les mbit de l'heure, parce que je suis célibataire. Yow nag fi mu toll danga gaare, kenn kattu la, amoo ku la katt, te amoo droit génn wari kooy. Sa xol dagg ba jeex, ngay fantasme di taal say live naan copparet bi dëng naag, kooy bi dëng naag, coach, coach mbarakata, coach des noyaux, coach moo kii va. Yow ko mën a coach caga bu retraité, caga madraak, caga le virage, caga ngor. Yow koy coach, xanaa caga ji ngay coach. Nee naa la caga ak cagaay xamante. Ma chérie, caga ak cagaay xamante. Danga cagatu nekk ca 3 milieux ba fële la Dijje Durand jëlee. Lii la Yàlla dogal, te lii nii mënoo ci dara. Ba pare yow santal Dijje, parce que Dijje moo la tàqalee lesbienne bi nga nekkaloon. Mu dima ko jàmbat nag toujours, naan ma bett naa ko muy message anteeg ndaw si. Ma naan ko noo continuer rek, xëy na bu yàggee mën na cee génn. Ak sama bakkanu doom, sa jëkkër di la bett nii ngay message anteeg femme bi nga doon génnal. Man duma lesbienne, man mënoo maa xas, man xaw ma lu bon. Maroc googu nag nga ma xase, xasoo ma Maroc, danga ma tagg, parce que man ku ma xool xam na ne jële naa sax ay nit yóbbu leen Maroc pour ñu liggéey. Maroc dama ko rukk ba mel ni bëgg a jóg suul ak Dakaaru suuta mbaay. Marché Casa Barata ma lal, Medina ma lal, fu ne ma lal, fu ne ma lal fa sama sër ba, teg sama caq, teg sama golo, teg samay aar, teg sama lépp. Fier ci ba bëgg a dee. Des fois police ñëw, ma ŋàbb daw. Man vainqueur laa, damaa am jom. Fi ma jaar boo fa jaaree takk ban. Man duma yow. Bari naa nag noonu ci TikTok bi, ñoom ñoo ciy pëtaxlu, mais fii kenn mënuma fee xas. Palmarès bu rafet laa am. Yow boo toogee naan man sama sëy neexul woon, yow dangaa bëgg moroom. Man Allemagne laa nekk. Fii kan moo fi nekk ñu lay xoxatal? Fii.
Fii kan moo fi nekk ñu lay xoqatal wala ñu lay dóor? Yow sa jëkkër dafa tourné wax ji. DJ nag léegi nekk na fenkat, te nag wax dëgg Yàlla moom nekkul woon fenkat vraiment. Mais moom moo dëpp version, maanaam version yi moom moo ko dëpp. Moom moo ma doon woo di ma kalaameeg yow ak sama bakkanu doom, moo ma doon woo di ma wax li ko naqari ci yow. Moo ma doon woo heure boo ko meree, moom moo ma doon woo. Maa ko doon wax naan ko demal nga jubóog moom, àdduna amut solo. Ba bi mu lay takk di la marier, laaj na ma sama avis. Est-ce que yaa ngi may dégg? Ma ne ko takk ko parce que yorut ndeyam yorul, ci benn pantere la ñu gëngam loo. Booba sa ndey nga luyee ca côté praticien ba benn néeg. Ma ne ko Fatima Zahra mu ngi liggéey Tigo, am na avenir. Comme xam nga man damaa baax, sama xol dafa rafet, te man su ma gisee ku nekk ak yaayam mooy loolu. Ma gis sa rek nga nekk ak sa yaay, ma ne ko kii xale la te yaayam la nekkal, takk ko, moom moo ëpp avenir parce que Seydina Muhammad. Dijjee takk la, takk ga, takk ga sama yaaya fa nekkoon ak sama rakk bu jigéen. Ñooñu noonu ngay lim, buñ fa nekkee Yàlla ak mën a tax, parce que man mii man maa xam sa jëkkër indil ko sama yaay. Kon man munoo ma cee seppi. Ma di la wax ne la rancune bu yàgg ngay waxe ak xol, parce que yow danga ma mës a xof, danga mës a yàq sama diggante ak DJ, parce que xamoon nga li xew ci biir, xamoon nga li xew ci biir. Looloo taxoon. Léegi yow tey ku la dégg sax ni ngay waxe xam ne en bu yàgg la. Ma di la wax ne la mère bi tubaarikàlla moom lañ proposé woon takk, mère bi moom lañ noboon, mère bi lañ njëkk a xam, mais mère bi dafa bañoon, nanguwul. Yaa mujjee ñëw. Man maa la gën a stable téeméer yoonu juróom-ñaar. Yow moom yow yaa ànd ak poisse, yow yaa nekk nit koo xamante ne yow da nga ànd ak gaaf, parce que DJ bi nga duggee ci moom ci la feebar, DJ bi nga duggee ci moom ci la àddunaam yàqu, DJ bi nga duggee ci moom ci la toog, ci la ko doomam yépp baax. Ma di la wax ne la DJ njëkk naa am jabaru tubaab ba am ñaari doom, taawu DJ rek presque am na 50 wala ay 40 et quelque. Amaat na beneen doom bu jigéen bu am ñeenti doom, ñeenti sët, ak beneen doom bi mu am ak naaru libaane bi. Ñépp a ko ba, famem amul kenn, amul kenn, ñépp a ko ba, amul kenn. Ndax yow nga nekk ku bon, nekk rancune, nga ñëw séparé ko ñépp, nga ñëw séparé ko ñépp. Léegi nag DJ ngi noonu, lekkal DJ. Man TikTok bi doo fi ñëw naan danga may amerde. Man munoo maa amerde. Man DJ musuma koo confier. DJ bi may sëy dama doon gis nii ma nekk ci sama jardin, xamul sama jëkkër, musuma ko présenté sama jëkkër. Ma nekk ci sama kër gu mag, villa. Yow waneen sa kër. Yow sa jëkkër ji bi ko naar bi lekkee ba mu jeexal tàkk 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 tàkk, naar bi jeexal ko ba yoratul lu suukar kafe. Benn boutique la ubbi ci côté Rebeuss, di indi ay meuble deuxième main. Woo ma ne ma naa ko liggéeyal. Ma ne ko non non, man mënuma liggéey genre liggéey yi. Est-ce que yaa ngi dégg? Sa jëkkër bi muy jaay li mu am lépp di quitter Sénégal di ñëw, man mii la woo ne ma jóge naa Sénégal, maa ngi dem delluwaat France pour reprendre à zéro. Sa jëkkër bi mu ñëwee ba France reprendre à zéro, mu ngi dëkk Lyon, ne ma maa ngi dëkk presque 100 kilomètres de Lyon, xaw ma 30 kilomètres de Lyon. Studio bu ndaw ba nga xamante ne moom la njëkk a jël, man la njëkk a woo, meuble yam doon jënd ak table yi ñëpp, chaque jour mu woo ma appel vidéo, parce que dafa nekkoon à moment de dépressif. Te yow boo nekkee jabaram nga tegalaat ko ci yeneen coow pour naan ko indi ma Europe, indi ma Europe, indi ma Europe. Kon sa duul yi boo toogee di ko duul, man lijjantiw ma la. Bi mu ñëwee liggéey bi mu njëkk a am, man la njëkk a woo, te nee nga yow yaay jabaram, pourtant man la njëkk a woo, ah, ne ma ma chérie, am naa liggéey, maa ngi fayeeku 1800 euros ak sama bakkanu doom. Xoolal ma paa bu nekk Fran fee ne Sénégal, nekk fa ay at, naaru libaane bi ruiné ko. Yow lekkoo ci sa jëkkër sarab ndeyam, lekkoo. Ma ci gay Jóob, appel bi bu mu ñëwaat, lan moo tax ngeen may woo? Ah, man de jommi naa. Yow dangaa lekk Sa jëkkër lekkoo ci sarab ndeyam. Waneel dijjee, dama laa défier, waneel sa jëkkër.